Lees ci waxtaan gi ak ko jiitu mi ngi ci ñaareelu kaset bi. Képp ku ko yittoo danga ca fekk lu yaatu, rawatina waxtaan bi jëmoon ci sunna ci jàngaleb Sëriñ Tuuba. Yoonu géej gi ak xéwal yi nga xam ne suñu borom defal na ko ko ci, tax na moom sëriñ bi mu woote ak sant, daa di wax nag ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, sama naqar di sa naqar, sama bis bii bu la fekktee ci kaw suuf, loo mun lu ko dalee ci ganaar ba ci gëléem, nag ma ci santal Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala. Lu jëm ci sant boobu nag, Sëriñ Thierno Diop di ki nga xam ne moo fi wuutu ambassadeuru Sénégal Cheikh Tidiane Sy te woon ci bis bi, indi nay leeral ci lu waral màggal gi ak ni ko sëñ bi digle. Ñu teewlu ko.
Ñu nag màggal gi nag moom defe naa ñun ñëpp xam nañ li tax ñu di ko def.
Nee na nag ginnaaw loolu màggal gi ñuy def fii ñëpp xam nañu am lu tax ñu di ko def.
Màggal gi ki nga xamante ne moo ko santaane muy Cheikh Ahmed Bamba.
Ne màggal gi kilifa bi nga xamante ne moo ko santaane muy Fadilatu Cheikh Ahmed Bamba.
Moom li mu ci bëggoon lépp moo ne làmmiñu boppam bi de doyu ko ci sant Yàlla ci bis bii.
Ne moom li mu moom mooy wax ne làmmiñu boppam lott na ci mën a yeggale ay bëgg-bëggam ak mébétam ci cant dëgg-dëgg cant, loolu moo waraloon.
Moo tax nag mu ne képp koo xamante ne bii aju na ci man wala muy sama xarit wala muy sama mbokk.
Ne
ñooñu ñëpp maa ngi leen di ñaan bu bis bi ñëwee kenn ku nekk jàng Alxuraan santal leen ma ko Yàlla.
Ne lott googu nga xamante ne ak làmmiñam lottoon na ci sant Yàlla dëgg-dëgg cant, looloo waraloon mu sàkku ci képp koo xamante ne mbokkam nga, taalibeem nga, soppeem nga, nga dimbale ko ci sant Yàlla dëgg-dëgg sant. Loolu moo waraloon mbir mi.
Lii rek Mooy bis bi.
Ne
ñëpp itam luñ ci def lu ne itam nan ko jàppale, noo ngi koy dimbalee cantam gi muy sant boromam ci bis bi, noonu ñu dégg ko sant.
Nee na lii rek nag moom moo waral bisub màggal bi, ñun ñëpp nag ñu bokk ci taxaw war ko cee dimbale suñu kéemtalaay kattan incha allah.
Jaamu Yàlla bernde la sëriñ bi digale ci bisam bi. Noonu nag la ko daara ji taxawee ci yëkkati ay xasaayid.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد.
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا مكرما بالقراءات والسدد. معزما عند رب لا شريك له وعند أهل التقى والعلم والرشد. لا زلت ما هي أوسائل وقادية وائل وتائل أغياء من الخلد. وسابدا كل شيطان بما معه ومنحبا لسوي الإحسان بالصمد. ومعذبا كل آسان نليق بها في دار أفئدة يا مسلم النكد. وزائدا كل عام ما نفوز به من جود مغن كريم نافع زيدي. يا شهر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر.
قرب الذات ذا طلب من مالك فيك إسعادا بلا أودي. ذا توبة فيك أيضا هاديا أبدا بالذكر والشكر والقرآن الأحد. إليه قد تبت في شعبان عن رجب مجددا فيك فاشهد لي بترك دمي. بذنب يعصي كتاب الله فيك هنا.
Niki noonu itamit am na ay mbokk jullit yu bawoo fu nekk ci goxi àdduna bi, ñii jóge ba Nigeria, ñii di ay Yamene, ñii bawoo London ba Amérique. Serigne Doumbia def na ci leeral ci làmmiñu anglais, ñu teewlu ko.
So that the French people, they let him free, they let them free. The one who was in the lion's room and no eaten, they says, okay, this is the one we was looking for. So that they catch him and that at that time that they will make him suffer till he will accept what they tell him to accept. So that it started his travel, that is, they catch him as a prisoner and they start doing everything you think that if they did it to him, he will die or he will accept what they ask him to accept. So that they took him from jail to jail. He was in Saint Louis. After that, they sent him to Dakar. After Dakar, they go with him in the boat. They went to him in Ivory Coast, in Grand Bassam. There was a very hard jail, French jail, in Grand Bassam. They sent him there. And after that, they goes with him till Gabon. In the road, when ship were going, they asked him, you says that you will never listen to people, because Allah subhanahu wa ta'ala also doesn't want that. So today, the prayer time has come. You must pray. If you don't pray, means you disappointed God. And we also, the boat belongs to us. We don't want anybody to pray here. So if you also pray in our boat, means also you disappointed us. So they just assist him what he will do. But his believer believe that God is the one who created the sea where we are. And prayer finished. Again he come back to them. And they continue.
Serigne Touba ku yaatu dënd la, ba tax na àdduna sépp jublu ko ngir njëriñ gi nga xam ne làmmal na ko mboolem mbindeef yi. Moom mooy wax ni: wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fi l barri wal baxri za nafin bila dararin. Yàllaay ki nga xam ne moom may dimbali ci lépp saa su ne, ba tax na mbindeef yépp daanu ma jublu.